Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, ñu ngi leen di ziar, di leen wax ki ñu toogal nii mooy Dali Gawlo, le sorcier rouge. Ñu ñëw fekk ko fii ci diwaanu Gambie, war a am benn interview bu ñu def ak moom. Dali Gawlo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Takkurani Bachiduru takkamani nakama fakali kumba fakali dabba sigiri jam jam koli sonan tigi bamba wari tigi bamba ko jine sigi moxo sigi jine sigi moxo sigi jiitu mu bala bala sabali bala kulibali na Musa na Brahma nonko foro kuro kuro foro kuro kaju ko jine jugu jine ñima seytaane farima jine farima moxo ña dina moxo ña fa dina dini bo dina muni bo dina suma karamana suma karanuma doso dina mba doma dina mba soma dina mba rimba dina mba ko million kana milliard kana ce kana muso kana vérité kana jombulu Waly Dieng jombulu jombulu Prince Khaby bi jombulu. Waa di nuyu waa Sénégal gépp, di la fay te yow mi ñëw pour def ak man émission bi.
Waaw Dali Gawlo, temps yi ñu gis ci réseaux sociaux yi benn problème boo xam ne nii mu ngi dal ci Waly Dieng. Mën nañ ne sa goro la, parce que yow yaa takk magam bu jigéen. Tey ñu gis mu am problème ak The Best, ñu di la laaj lan nga xam ne nii problème boobu noonu, lan nga ci xam.
Waaw, problème boobu problème la du problème. Chaque jour ni ma koy waxee rek, saa su ne moo ci nekk. Problème boobu problème la du problème, parce que nit ñi kenn moom mu leen te Sénégal xam nañ dëgg. Encore une fois, Sénégal laay nuyu di sargal ñëpp, di la xamal ne Dali Gawlo, le sorcier rouge, l'artiste guérisseur, moo nekk di wax. Wax bi na fan laa koy jëmale ci problème bi nga xam ne moom moo ndar képp ŋànk jamono ñu toll nii, YouTube bi, réseaux sociaux yi, ku ne di ci wax ci diggante kan Waly Dieng Prince Khaby ak The Best. Dafa am benn waay bu ñuy wax The Best, mu ne dafa ubbi benn label bu ñuy wax The Best Production, dajale ay booy tuddee leen Best Family. 2 ans mu jël ay booy tey biir këram, gëmloo leen album, gëmloo leen ñi tekki, di dund seen xel ak seen xalaat. Bu booy defee son mu clip sànni YouTube, lu ko YouTube fay mu jël lekk. Booy ku ci am problème bay dem sa kër, doo yóbbu dara, doo am sax paas boo yóbbu. 2 ans mu jotee booy yi mise à pied kenn ki, te booy dund nañ seen kër googu lu métti. Waaye fekk na ma ba Gambie, dañuy waajal seen benn invitation 2S, fii la ñëw préparé woo dem muy sama goro. Nit ki nag di nga ko gis moom dong muy dem, mais bul xam lu nekk ci ginnaawam. Problème bi mu amee, woo naa The Best, dama ko woo WhatsApp, jëlul, ma envoyé ko ay message, mu lire message yi ba pare bloqué ma. Kon nekkul ci dëgg. Ba pare ba The Best cuuneem mënta weesu. En tant que producteur nga ne yow Sénégal nga nekk, ku ne xam ne ne artiste daa am fu ñu tënku. Ñun dafa am foo xam ne fa lañ ñuy saytoo, dañu àtte muy SODAV, mu nekkoon bu njëkk bureau de droit ah. Léegi ñun bu fekkee ñun SODAV lañ tënku, moom mu bind morceau ne moom morceau bi, kon war na ko protéger SODAV. Kon coow du bëri sax. Waaye bu nee waale moom wala Sidi Diop moom, dañuy dem SODAV mu woo leen rek, ki déclaré morceau bi dañuy ñëw ne ko yaa moom sa morceau, keneen ko ñëw ne bàyyi. Mais mënoo jël yow lépp loo xam ne ci musique lay dox naan da nga koy yóbbu ay gendarmerie. Ñàkk nekk ci dëgg weesu loolu. Ba pare ku ne mu tuumaal la ci ay Baye Sall moo def nii. Booy Baye Sall, Yàlla xam ne ne Baye Sall deful dara. Baye Sall, Yàlla na ko Yàlla fay xolom. Kuñ tuddee Serigne Saliou nag, baax rek ngay mën a def. Baye Sall, Yàlla baaxal na ko, kenn mënu koo bonal. Garab gi nar a doon penc ci ëllëg, law bi du ko gis ba koy yett. Mais The Best, arrête. The Best, man dama yaakaaroon ne war ngaa rus. Da nga noon altine gars yi bu ñu demee dañ leen di jàpp. Altine ñu dem jàppuñ ci benn booy. The Best boobu, boo nekkoon gor, da ngaa war a génn Sénégal rek daw. Dixaa mi nga xam ne rek Gambien la, def na benn vidéo tey, te daa wax te Yàlla kesey tax. Nee na ñëw na sa studio il y a 8 mois, nga tegal ko son waale bi, ne ko waale ko moom ci album la bokk. Yow morceau bi ci boppam clip nga ko waale di way, ngay def say interview, nga invité sa gars yooyu, ku nekk di wax. Yow sa jëm bopp The Best, yaa ne lii du témoin, clip la. Yow yaa ko wax, yow yaa ne lii du témoin, clip la. Yow yaa wëlbati ko waat ne booy bi témoin laa ko tegal, li Sidi Diop moo ko moom. Mais The Best, yaa ñeme Yàlla. Ay The Best, li la booy waale ne la ay Yàlla Yàlla am na moo ci nekk. The Best, ragalal Yàlla, ngay mel ne nen bu am rasa. Yow da xam loo war a tal. The Best, dem di entraînement, toj sa biir bi. Yow sa biir bi kenn xamul ndax taat mooy biir, kenn xamul ndax biir mooy taat, kenn xamul looy nuru daaru hippopotame yooyu. Nga foog ne yow da ngaa mën a nax waa Sénégal, da ngay nax sa bopp. Boo yaakaar ne booy waali doxandéem la ngeen waali daal laa gis Dakar nii rek, booy bi dafa nekkoon ci man, booy bi doxandéem la, da ngay nax sa bopp. Waali du doxandéem. Waaw, boo yaakaar ne booy waali doxandéem la, da ngay nax sa bopp. Waali nekkul doxandéem Dakar de. Da ngeen koy gis moom kese, mais lu nekk ci ginnaaw mu ngeen ko xam. Bu dee Zahir, ñun ñëpp xam nañ showbiz. Man artiste laa.
Naa mooy ma jël sama xam-xamu maam ak jàngi xam-xam yëpp. Je suis un artiste guérisseur. Boo demee YouTube, sama ay clip mi ngi fa. Aha, kon ñun kenn mënu ñoo nax ci showbiz. Bu ñu demee ci zaahir, dañuy àndandoo ci zaahir ba mu sës, mais bu ñu demee ci baatin, da ngay wiccax sa loxo. Te man maa la wax, bu la neexee boo ko lijjantee ci zaahir ba mu të, toogaatal télé nga ne Wally lijjanti naa ko ci zaahir, téye na, maa ngi koy lijjanti ci baatin. Sa bett ñu xool kuy yuuxu. Booy bi da ngeen koy may jàmm. Lu xaj mënul ci paanu or, yow mënoo ko ci Wally dara. Te booy bi da lay gën a jaaxal, ndax booy bi li mu wane ba tax nga tiit, lim denc moo ko ëpp. Wally soxlawul sa morso, man maay morso. Wëral Dakar gépp ngay leen kuy Dalifort, demal ci jeune talent yi, demal ci Thiat Seck wala Sidi Diop moom ngay manager, nga ne ko kan mooy Dalifort. Bu dee bind texte rek ci man mi la samp baax. Jeune talent yi, xaaj bi ñuy woy yëpp sama morso la ñuy woy, te kenn mësul dégg ma wax ko. Te booy yi ma formé ñoo gën a metti Sidi bi nga yor. Ale Mbuub sama élève la, Xaadim Mbuub sama élève la, Petit La sama élève la, Thiat Seck sama élève la, Nango Mbay, Bàcci Jabaay, Baye Cheikh, ñoom Assane Mbay, ñoom Amasi. Te ñooñ ñoo dàqa woy Sidi mi tax ngay naaw fopp. Ñooñu koo ci teg teg Sidi, Sidi delaw. Sidi nag moom li ma koy digal rek mooy len na Sidi, Sénégal xam nañ neex baat ak mën a woy du benn. Neex baat neex baat la, woy nag neex baat dajee baax, mais dañ ne la neex baat ak mën a woy du benn. Suñ papa Ndiaga Mbaye mooy faral di wax ne woy bu yeetewul diglewul rek ay woy ay waxi neen la. Sénégal nag jamono toll nii booy woyatuñ xam-xam, bës lañ topp, wax loo leen neex, nit ñi tëb di ñangal ñangale. Mais am na mag ñoo xam ne kenn xale daanewu leen de, ay bës yi daanewu leen de. Boo bëggee ñu déglu la, xam-xam ngay way ñu lay déglu, mais ay bës ak yooyu doo def carrière. Te encore la di xaa waxoon Sidi nga The Best mi dalaa nar a sànq, yàq sa carrière. Mbalax la la ñëpp xamee, bu la neexee sax way yee, mais typiquement buñ la dugal cadre la ci biir ay afrobeat. Non, yow mbalax maan nga, yow morceau Wally bi nga way sax xam ne nekkoo ci biir. Ñun ñëpp dañuy déglu, ay musiciens lañ, mais yow xam ne biir morceau bi nekkoo ci. Boo tegee li nga way, teg li Wally way, da nga xam ne booy bi moo ne ci morceau bi, kon moo ko moom. Demal nga defi carrière, jéem a xalaat bind ay textes yow moomal sa bopp, wala ñoom ñi la encadré ñoom laa bindal ay texte, ngay way say texte bopp. Da nga bàyyi sa xel de, bu dee The Best moo lay bindal ay texte nga lim def Wally, bés boo leen xuloo fa la jëm ak yow. Bu yeboo texte boo bindal sa bopp wala morceau bu ñu ne yaakaar moom, protéger ko ci kaw turu Sidi, sinon ëllëg tàggoo mën naa am, ànd mën naa am. Da nga préparé sa bopp, ndax Wally gi ngeen ko def, Wally nag moom duñ ko mënal dara. Mais yow nag dama lay digal, The Best bu mu la canaliser ci affaire am yooyu noonu noonu. Dixaa du fen, Gambien la, te Gambien jikko angal lañ yor, ci digg bi la ñuy jaar. Sidi boo ma woon morceau bi, man maa naan Wally Sidi sama rakk la, yéen ñëpp samay rakk ngeen, yow sama goro nga, bàyyil Sidi. Mais yow Sidi, yow sa diggante ak Yàlla xam nga ne moomoo ko. The Best moomu di wax, digganteem ak Yàlla xam na ne li muy wax dara amu ci, moo la gën a xam loolu. Muy niroog nen buñ këfal noonu. Xam nga ma la wax, arrêté leen. The Best, arrêté yow moomoo Sénégalais yi te mënoo influencer Sénégalais yi. Booy bi jàmm rek ngeen koy may. Ci zahir pare nañ ko, ci baatin pare nañ ko. Foo ci yaakaar nag nañ puus ñu xool The Best kuy wiccax. Dañ lay bàyyi nag ba nga dem ci zahir ba tële, na nga am ngor gu toll ne boo demee ci zahir ba tële, muy affaire gendarmerie ba pare ba mu leer na la amatoo dëgg, neel Dalifort aw ma dëgg ci zahir, léegi dama maa ngi dem ci baatin man ak Wally. Ñu xool une semaine, boo defee déclaration balaa une semaine ñu xool sa bopp wala kuy jooy. Wally day def carrière, moo leen ci dara, ndax fi mu wéeru dafa dëgër. Waaw, bu dee texte rek, man li ma bind, boo bëggee ma génneel la kaye ba mu ne da ngay daw, waxuma la ne sama bopp bi. Man je suis un artiste compositeur arrangeur. Man morceau ma bind maa koy arrangé, maa koy composé. Laajal Dakar studio yi may dem. De passage may nuyu sama xarit, sama doomu ndey muy Lamp Fall mi nga xam ne musique bu neex Dakar moo ko enregistré. Yàlla defal ko loo xam ne artiste bu mu enregistré ñëpp dégg la. The Best, ñun xam nañ studio yu baax yi. Yow sa petit studio boobu nga yor naan label, bu fekkoon ku yor petit label rek fuy, kon ñi war a fuy Dakar ñun xam nañ leen de. Waa Prince Art ñoo war a fuy, waa kër Youssou Ndour, ñoom ñoo am télé bi àdduna bépp di seetaan, yor rajo bi àdduna bépp di déglu, yor presse bi ñëpp di déglu. Bu doon fuuy rek wala ku yor label bi man da ngaa war a fuuy, kon Buuba Ndour, ñoom Njaga Ndour ñoo war a fuuy ak ñoom Tata Ngoone. Ñooñu seen mag star la. Sénégal benn star la muy Youssou Ndour. Star mooy ki mën a toog biir këram 5 ans du génn te léppam di dox. Kooku Youssou Ndour la, moom papa la. Youssou bokkatul. Youssou Ndour kenn ñemu koo tëkkale kenn ci àdduna ci ay affaire mbalax musique sax laay wax. Kooku mooy xalif général des waykat. Youssou Ndour c'est le xalif général, mag la. Mais bu ñu andee génération bi nga xam ne léegi dañoo war a kii, Wally Seck mooy jëwrin bi. Képp ku fi dir mbagg Wally, xamoo sax li ngay def. Wally du yéen, dooleem ñoom doo leen ko dab, Pëndu Waly sax doo leen ko gis. Nga balaa ngaa tëkkale Sidi Diop ak ay Waly, maa ngay tëkkale Sidi Diop. Sidi, reviens sur terre. La ndey ngay wax rek moo ci nekk. Baye Fall, gis nga ñi lay dóor ci kaw Waly, defaraluñ la, dañ lay yàqal. Ñi lay dugal ci yenn conneries yi dañ lay yàqal. Te yow yaay waykat bi. The Best yorul sa wërsëg, mën na laa bàyyi nga yaru te du tee di nga dem soo melee ni nga war a mel. Waykat su mu mënee way, am xam-xamam, di bind, am lu mel ni mu war a mel, dañ lay soxla, doo galéré. The Best nag tey musicien yëpp mën nañ koo bàyyi ànd ak keneen, moom du dem. Mais yow bu mu la yóbbaale ba tax Sénégal gépp bu mu la utal ay noonu. Sidi, The Best bu mu la utal ay noonu, man maa la wax loolu. Baye Zal mi nekkoon sa manager, xam la ko war a def foo war a toog. Sidi, dangaa war na jërëjëf Baye Zal, ki la jëlee ci lëndëm andi la ci leer ba ñëpp mën laa gis. Kooku doo ko xarab, kooku da nga ko war di njukkal. Waaw, di ñaanal Baye Zal, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ba carrière bi mu jublu, yàlla na ko Yàlla bi mu def Serigne Touba eggale. Waly Seck, yàlla na eggale ak jàmm. Commencé yow mën a may eggale mooy jafe. Waly doomu Papa Thione jooju, yàlla na eggale ak jàmm, Yàlla bu ko noonam gis sax ba koy fexeel. Sama rakk ji di Waly nag, sama goro, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di xaar sa carrière, loo ci bëgg yàlla na ko Yàlla def. Te maa ngi Gàmbi, fexeel Waly jox la sama numéro nga ñëw sa carrière musicale ci baatin ñu jàpp ci. Waaw, ndax yow ku baax nga, nitu dëgg nga. Ah waaw, loolu jar naa wax. Am na beneen booy bu nekk bu doon témoin, wax dëgg Yàlla, ci studio Jams bi laa ko gis. Booy boobu ñoom Ibuloo, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di leen wax nag, bu leen tooñ, bu leen tooñ de, waaye bu leen ragal, ndax man maa ngi seen ginnaaw. Waaw, mystiquement maa ngi seen ginnaaw, zahirement maa ngi seen ginnaaw. Dali Gawlo, l'artiste guérisseur. Ah, di ñaanal waa kër Youssou Ndour, suñu papa sax laa wax, suñu papa Youssou Ndour, xalif général des woykat, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Loolu moo fi nekk. Youssou Ndour kenn du ko tëkkale kenn. Balaa ngaa tëkkale Youssou Ndour ak kenn, da ngay bàyyi ba ki ngay tëkkale Youssou Ndour def li fi Youssou Ndour def. Te buñ demee bay tëkkale ñu ne màgget na, buñ demee bay tëkkale màgget ak xale, xam ne màgget mee gën a garaaw. Waaw, Youssou kenn tëkkale ko fekk kenn, yooyu waxi dof la. Waly Seck nag, li tax mu bëggal ko sama bopp, dafa nekk ab Baay Faal, xol bi yaatu, xol bi rafet, mu mën ci doomu aadama lu ne, di def social te kenn du ko yëg. Waly, yàlla na ngay maam, loo sombi rek yàlla na nga ko eggale ci kàttanu Yàlla bi Sëriñ Tuubaa, yàlla bu la sa noonu gis. Waly Prince Xabi nag moom yoonam jël na ko te gisuma ko fay tere egg ci kàttanu Yàlla. Xanaa Yàlla suñu borom, mais du nit, du ay faqasal, du ay wax yu ñaaw, ay baissé carrière. Balaa ngaa tal baissé carrière waare The Best, lii yow sa carrière ngay baissé. Boo yaakaar lii danga ci jaar pour yàqal booy bi, yow yaay yàqule. Olof laa la wax nag, kii mënoo ci moom ñaari salaam maaleykum. Ñun nag duñ jéem ci kenn leen, waaye nag bés buñ déggee nit ne jéem na ci booy bi ci zaahir ba sonn, mi ngi jéem ci sëriñ kay jéem ci booy bi, na dem essayer tey tey, na dem essayer, ndax dugal nañ ko foo xam ne ku weddi demal, demal laal booy bi, demal ci sëriñ rek. Yow ak sëriñ bay liggéey booy bi, dootoo leen ko not nettali ci kaw suuf. Di sant waa Sénégal gépp, di la xamal ne dëgg du weesu dëgg. Sénégal ay da ngeen yor xam-xam, yor ay xel, ne leen The Best ak Sidi Diop ñu dem uti seen yëfu bopp te bañ a langaamu ci benn morceau booy bi di ko andil coow ci àdduna bi. Ah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu waajur jigéen, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool sax ba liñ mébéti moom ñu def ko. Sénégal yàlla na fa Yàlla def jàmm, réewum Gambia yàlla na fa Yàlla def jàmm, Maroc it yàlla na fa Yàlla def jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm, mais nag di wax gars yi dañ bàyyi xel The Best arrête. Boo goree rek arrêté la. Da nga ne woon gars yi bàyyi sal bu demee mu wala ñu defeere, defeere wuñ leen. Xam nañ ne gendarmerie xam nañ fi dëgg féete, moo tax ñu ne dañ leen renvoyé. Arrêté, boo dee góor bàyyi affaire mu sedd. Ah, loolu laa lay digal. Merci.